Aywa, ñu déglu ki nga xam ne mooy Oumar Sow, APR la bokk, Benno Bokk Yaakaar, doon jàppale Amadou Ba. Nee na daal président Macky Sall moo xeex Amadou Ba te dafa complot ak Sonko ak Diomaye ba teg leen fi. Ñu dem dellu si waat.
Am nañ suñu oto yu ñu jox Sonko. Macky Sall moo leen ko jox. Suñu oto moo leen ko jox.
Ban cortège bu muy wala?
Cortège Sonko Xam nga lu tax? Y a deux cortèges.
Non, cortège ci ban cortège? Bu muy génn prison ou bien pendant la
Bu muy pendant la campagne. Bassirou dafa yor cortège, Sonko yor cortège. Et y a combien de véhicules extraordinaires yi ci ëpp Macky Sall moo leen ko jox. Pour leer naññ laa ko teg. Sonko bu muy dem Ziguinchor la nuit du vendredi, ci télé laa Sonko laay wax, je m'adresse à Sonko, Ousmane Sonko directement ak son protocole ñëpp. La nuit du vendredi à samedi, vers après au-delà de minuit, 1 heure du matin, derrière chez le président, y a un jardin public. Moom Macky Sall foofu la ñu gisante ci benn oto. Avant muy dem jardin public ci benn oto. Non, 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 ba la président, kër président boo am na benn école privée, école bu fa nekk.
Kër président Mermoz.
Avant nga egg kër président bi, am na benn école bu fa nekk. Boo jàddee ci école, am na benn jardin bu fa nekk. Au-delà de minuit laa la wax de. Au-delà une heure, vers 1 heure, vers 1 heure du matin, dama lay woon rek déjà, woon la ay yenn photo. Xaaral ma woon la yenn photo. Ça c'est vite bii fii corniche bi la, buntu kër Macky Sall. La régie peuvent le prendre. Puis oto bi moo nekk ci kanam convoi Sonko. Mooy noonu sécurité di yéeg. Mu ngi l'autre côté. Oto so oto yeneen Sonko, oto Sonko yaa ngi taxaw di ko xaar. Tu comprends?
Et la rencontre, c'était pourquoi?
C'était pour discuter de la stratégie. C'est Macky Sall qui était le directeur de campagne de la coalition Sonko et Diomaye. Xam nga beneen bi moo gën a ñàng, beneen bi moo gën a neex.
Yow, révélation sur révélation.
Non, non, xam lu tax Daouda?
Donc mu xañ la yéen seen oto, seen xaalis.
Xañu suñu oto, xañ suñu xaalis. Il a pris des milliards jox ko Sonko. Beneen bi mooy, mais la preuve, Sonko bu demee ba di wax Marème Faye yaay booy ñaanalal Bassirou Diomaye, ñoom ñaar ñu toog.
Voilà, mi ngi noonu, kooku mooy Alioune Oumar Sow. Assane, li Sénégal yu bare bari daal doon wax tey, ñoom ginnaaw bi ñu perte, lii lañ teg ci loxo Sénégalais yi, que Amadou, président Macky Sall moo ànd ak ñële xeex ko ci ñoo xam dañ ñëwoon président Sall moo leen tëjoon.
Waaw, am na solo. Omar Sow day wax dëgg Yàlla, xaj na gone la, mais kilifa la. Kilifa nag boo ko xesee doon ba toog di wax, xaj na li nga wax xanaa tegal wutal nga ko argument, ndax dañoo toll foo xamante ni léegi lu waay li waay di wax dalay topp.
Waaw.
Kon nag soo demee bay wax nga xamante ni da nga amul njaboot, am ay sët ëllëg ñaa sa maama fi wax, xanaa li ngay wax amal nga ko argument. Kon man jàpp naa ne li mu wax da koo teg fu leer, moom moo tax mu wax ko. Waaye daal di ko xamal ni ko daal président Macky Sall, li ma waxoon rek, moo opposition bépp bu ñu àndoon dem jàppale ji Amadou Ba du tee dañ koy gañe. Waaw, moo opposition bépp moom.
Ab dogal la woon ba pare.
Ab dogal la woon boo xamante ni suñu borom dogal na ko ba noppi. Ndax bu xoolee si ni Jomaay moo doon président rek, warut a xool kuñ jàppale kuñ jàppale wul, nga xam ne dogalub Yàlla rek mooy li am, mais yeneen dogal amul. Kon nag na bàyyi xel ni dogal suñu borom moo ñëw. Te dal na si kaw Amadou Ba, Amadou Ba nangu na ko, na ko ñëpp nangu. Président Macky Sall ñu ñaanal ko mu dem si jàmm ba pare, ñu continuer di ko bàyyi xel moom it président Macky Sall ba xam daal. Incha Allah joxe hélas.
Ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu ngi koy bàyyi xel.
Ba xam danañ ko soxlaa tam déet, mën nañ ko soxla tout moment.
Président Soxla ah pour mu ñëw nekk conseil ci réew.
Déet, di ko soxla rek, bu ñu ko soxlaa mu ñëw, bu noppee mën nañ koy soxla di, ndax am na si yoo xam ne signature yoo xam ne mën nañ ko soxla ni ko signature bi pour lan la, mu ñëw leeral.
Pour lan?
Waaw. Ah, Basirou nee sa ba xam na mais Basirou, président Macky Sall moo koy won palais ban kan moo ko koy won?
Wan mooy pale nu ñu koy wane, mi ngi mel ni nga jaay ma kër rek naan ma la kaay wan ma.
Waaw, ba ma jaay kër gi rek may wan ni ma gis nga salle de bain yaa ngi nii.
Non, non, loolu kër nu muy loolu noo koy wane?
Ah, man de palais bi fi ne nii kumpa gi mu doon si man fi ne nii kumpa googu. Affaire ni mu doonee kumpa si man fi ne nii Ah.
Da nga fa dugg de. Da nga fa dugg de.
Non, dinaa dugg, mais affaire ni mu doonee kumpa si man, pour man damaa jël place Jomaay mu doon kumpa ci man.
Ah, lu muy nekkee Ablaye Wade ak président Macky Sall ba ñuy
ci palais bi. Président Macky Sall booba xam na palais bi bu baax.
Waaw, non, moom laa lay wax, ba ñuy joxante yëf.
Ah.
Non, xam palais baak ñëw ci salle d'accueil bi nii ñu recevoir bokku la nga dugg ci palais.
Ministre la woon, dugg na fu bari. Président Macky Sall, président Abdoulaye, boo ñu masaan ñëw foo ko fekk rek naa la jàll si.
Na ko.
Waaw. Mais kumpa man daa palais bi nu doonee kumpa si man jaaxal na ma.
Ok, da nga jàpp naa
Waaw, kumpa la de.
Loolu da jarul ñu koy wan de, Jomaay dana xam lépp. Si jarul wan ak ruq-ruq yi ak ruq-ruqaat yi, président dina xam lépp. Alaaji, noo gisee Umar ci APR de la bokk, waaye lii de xaw ma ay tuuma la wala ñu bari ña ngi naan diffamation la def, waaye lu mu ci mën a doon daal yëkkati na ay tuuma teg ko ci président Macky Sall ak Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, mais lii moom xam nga lii moom kenn du ko ci wax dara. Lii moom am na sañ-sañ. Xam nga mbër buñ ko daanee, lii mooy layu mbër waa lay. Bi may ñëw sama baaraam bi dafa foxoj ak Dafa lii Arbitre bi ci jëmi boppam, waa ji sax piisoon na ko, nuyu woon na lii ak laa.
Waaw. Damaa damoon bëri si.
Xam nga loolu mooy kii bi rek, li muy wax ni yëpp ay délire la nekk rek quoi.
Xam nga ñii li leen dal dafa metti nag. Waaw, xam nga bu fekkente ne bi yow am nga réputation ci benn façon politique bi, te façon politique boobu moom moo fi jóge. Parce que kenn du opposé waat ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci nguur gi, yoraat beneen façon opposition. Opposition bi moom dafa jóge. Am na politiciens yu bari yoo xamante ne bi dañuy dem retraite.
Waaw.
Maanaam façon politique léegi, il faut nit ki di waxee xel. Xam nga journaliste yi ci seen jëmmi bopp sax xeeb nañ ko ci wax ji, parce que xam nañ ni am na lu muy wax loo xamante ni bi maanaam dafa yenn wut maanaa quoi. Maanaam xam nga wax ju cohérent dafa am. Xam nga nit pareen saa yi am na ñoo xam ni seen wax dina logique sax, dana yenu maanaa. Maanaam du doon dëgg, mais day nuru dëgg. Am na ci biir politiciens yi ñoo xam ni mën nañ loolu.
Waaw.
Bu ko defee loolu dina duteloo nit ñi ñu jiixi jaaxa. Parce que jiixi jaaxa bu amee mooy li waa ji di wax xaw na lu nuru dëgg.
Waaw.
Mais waa ji boo ko dégloo wax ji dafay xaw a jege waxi dof, du waxi nit quoi. Wax ji moo yenul maanaa. Sonko ne Marème Faye yaay ñaanalal Jomaay, xam nga loolu.
Waaw.
Waxi dof la quoi, du waxi nit quoi.
Ak loolu kan Yaay waaw, ñaanalal Jomaay.
Sonko mooy ñëw di wax Marème Faye yaay. Quand même xam nga loolu, soyez sérieux quand même. Xam nga am na loo xam ne boo ko waxee ba noppi bëgg a gëmloo nit ñi say wax, nit ñi dañ naan kii dafa dof.
Waaw, dëgg la de.
Waxut waxi nit quoi. Te pourtant mën na wax wax joo xamante ni sax mën na indi jiixi jaaxa nit ñi di wax nga ne Sonko Macky Sall la leen jox oto ay oto.
Waaw, di wane photo.
Xam nga loolu wax ko daan ci saret la. Ah, nga gis yow oto yi fii bi nga gaay yi di taf fii barki dem boo njaay gaay yi di taf ay oto fu ne. Yow Assane nga koy gis ay sympathisant ay kii di jël seeni oto.
Assane am na oto yi doon wax naan daal dañ koy peinture te mu jógee fële bokk
di waaw, di ko jagleel kii bi. Xam nga lii askan wu dajaloo la.
Waranteeru.
Parce que doole ji li tax mu bari mooy askan wu dajaloo la di def ci yow, di jënd ñii di jënd essence, ñii di def lu ne. Looloo tax liñ man ñu man ko ba def ku ne di def karawaan. Ñoom Cheikh Bara def karawaan, jënd
ñoom Cheikh Bara li ñu yoroon ëpp na 30 oto.
Yaa ngi dégg, def seen karawaan, ñeneen def seen, xam nga loolu askan wu jóg la. Yaa ngi dégg. Léegi nag bu dee yeneen signaux yi nga xamante ni bi moom la gis, moom loolu moo lay wan ne la ñàkk a xam la. Président Macky Sall moo toog ba yëg ni waa ji alaa kulli alin day jël nguur gi. Maanaam ñoom dañoo jàppoon ni bu ñu jëlee, bu ñu téewee Sonko, Sonko dina doxalee comme ni politiciens yi daan doxalee. Sonko doxalee wut ni politiciens yi daan doxalee. Ne bu dul man du keneen, Sonko tànn numéro 2. Loolu kenn mësu ko xalaat. Kenn mësu ko reere ndox. Kenn mësu ko def ci sa bopp. Ñoom benn politicien mësu ko xalaat.
Dañoo foogoon bu ñu ko baaree danaan nañ leen xaar.
Waaw. Sénégalais yi taxaw ne Sonko, xam nga lu ñu la laaj, candidat lañ la laaj.
Jox ñu ko.
Ñu dem ba yëg ni Bassirou Diomaye Faye mii kat day gañe. Président Macky Sall di sauver boppam. Yaa ngi dégg? Parce que tey Bassirou jóge këram dem def passation de service moo gën Bassirou jóge prison dem def passation de service.
Wax nga dëgg de.
Bu boobaa yow foo jëm?
Wax nga dëgg de.
Donc doo jàmmoog waa ji. Dafa dem ba xam ni jàmmi waajee jàmmam, mu jàmmal boppam.
Wax nga dëgg.
Ah, dëgg de.
Waaw. Te bu fa bàyyi woon Bassirou de nii lay demee.
Jàmmalut waaj de, Boppam la jàmmal. Jàmmi waa ji mooy sama jàmm, ma jàmmal sama bopp. Ñu rafetal ci nag vraiment mu ci dernier kii mu doxalee noo xam ne bii moom président Macky Sall doxalin la boo xamante ni bii lu ci nit mën a wax it doxalin bu rafet doxalee na ko.
Xam na lu baax rek.
Tànn na Ku jub, ku mën a organiser ay élection, parce que man damay wax ni peut-être président Macky Sall am na leneen loo xam ne sax man xam nga bon sànq may ñëw maa ngi bon peut-être am na yoo xam ne bi gisoon na ko, xalaatoon na ni yëf yi nii la nar a demee. Sax peut-être moo tax mu aj élection yi, mën na ne.
Ok.
Parce que seen candidat bi am na yu bari yoo xamante ni bii après dafa mel ni am na yu bari yu mu yëg.
Est-ce que xam ne bu amoon ci 25 février bi lay gën a garaaw?
Non, dafa mel ni dafa am yu bari yu président Macky Sall yi yëg. Loo xamante ni bii bu élection amoon, résultat yi mën na tëddee neneen, réew mi doo doy waar.
Dëgg la.
Peut-être loolu la yëg. Daa dee puus yëf yi. Ba noppi defaraat yëf yi.
Ah, changé ministre bi.
Changer ministre bi.
Waaw, wax nga dëgg, dañoo Dañoo
Changer lu bari. am dégg naa ni sax am na yeneen yu bari yu mu soppar ñi.
Wax nga dëgg Alaaji, parce que dañoo dafa aj élection yi. Daa tas gouvernement bi.
Waaw, aj élection yi, tas gouvernement bi, Changer ministre bi.
Moo tiitaloon gars yi.
Parce que ci diggante boobu dafa am na lu mu yëg te bon, malgré dóor nañ ko ay coups yu bari, mais xam naa jaral na ko li mu nar a defar moo gën li nar a xew.
Waaw, moom nee na image am yàqu nañ sax.
Xam nga Pareen saay nit mën na defar loo xamante ne li wolof di wax naan xadda ngi bëree ko taw te seelu yëgut.
C'est ça.
Maanaam kii bi nga def noonu, taw baa ngay dal ci kawam, yaa ngi tëdd ci suuf Nelaw, yëgoo ci dara.
Yëgoo, nelaw.
Maanaam mën na am ni diggante boobu, diggante bi mu defee noonu, lu bari li ñi waxoon jaru ko. Mais après lii ñu def ni, xam nga ni jar na ko. Dem nañ élection.
Si jàmm ak salaam.
Président Diomaye nekk gañe na. Nit ñaa ngi xëy di liggéey. Jàmm nee na ñooy, kenn waxut benn problème am na. Mais mënoon nañoo dem élection ca jamono jooju, mu am résultat yuy génn, dëkk bi kenn du génn. Kon nag pareen saay li nga naan jaru ko, pareen saay ñun dañoo yem ci li ñu gis rek.
D'accord.
Mais peut-être am na leneen lu nekk ca gannaaw loo xam ne gisuñu ko woon.
Macha Allah.
Parce que am na yeneen yu bari yoo xamante ni bi, parce que sawaay dafa mel ni am na lu bari loo xam ne waaye sawaay miine woon na yenn yi quoi.
D'accord.
Waaw.